Modou Lo ku ko daan rek ndaanaan nga, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram bi.
Xale baa ngi noonu, 14e victoire Modou Lo. Oh, kii arrêté na ko. Je vous l'avais dit. Attention ce gosse, attention ce gosse. Et lui, et le fils de De Gaulle. Jarbaatu Boy Niang. Alaaji.
Suy. Waa Parcelles ngay suy. Ñaar ci nekk nag suy xorom. Wut ndam ak bayre. Waa gars yi lépp ngeen may jox. Ma saa Tuubaa ngi noonu. Ma nga jël car si déem yi sotti. Ma nga jël car si déem yi xuus di sànni. Ma ngay xuus di sànni. Méttul ma dëggi. Méttul dëggi. Ma ngay xuus di sànni. Ma ngay xuus di sànni. Kenn kaa nga yor li nga xam ne mooy leket gi moom it di sot di suy. Ñii ngi safal. Ñi di wut ndam. Ña nga noonu. Gars yi commencé nañ le 1er janvier te ñëwagul. Commencé nañ ko. Bis bi teel naa neex. Teel naa neex. Korog bañ demee Pikine, waa kër Boy Niang nii lañ ko defee. Ñëw Parcelle, waa kër Mour di ko defee noonu. Gars yi ci xëccoo bi lañ toll. Fu mu nii ku ci nekk yaakaar ngeen ne ndam lang sa loxo. Làmb noonu la. Suñu xamoon ki moom ndam li kenn du dem stade. Nii la. Làmb kumpa la. Ku ci nekk da ngay wane loo xamante ni say supporters suñ ko gisee am confiance mën a dem ci làmb ja. Noonu la. Modou ñëwagul. Moo tax da ngay def direct. Ah waa teel tuuti.
Amar, Amar, xoolal, rocil ma dugalaat ko, rocil ma dugalaat ko rek.
Moom la ñuy maintenir et sous la supervision, la vigilance des Merci beaucoup. Merci. Merci pour la compréhension des perses. Merci encore pour l'assistance. Enceinte bi daal benn bu daal ñu ci benn accompagnement ku bokk ci agglomération ñu ngay ñaan nga dem toog chaise.
Xoolal rek, bu fekkee ne ñëwoon nga arrêté ko.
Les contrôleurs.
Moom kay ne enregistré. Non, ba léegi enregistré la, yow enregistré la.
Xam nga golo li muy daanu du bëri. Ma ne ko xam nga ne golo li muy daanu du bëri.
Déedéet.
Golo gu daanu ba nga gis golo gu daanu ba jaaxaan ak muus.
Golo gu yéeg daanu yombut.
Ndomba lu ñu owee deru muus ak deru golo
Yow golo li yow lan nga gis ni pour lan la?
Daanu waa du jaaxal.
du caaxaan.
Pour lan la ci làmb ji, pour lan la?
Ah, déggal.
Waaye xam-xam feeñ na waaw.
Dégg naa dëgg.
Ma ne ko nee dina daanu waaye du jaaxaan.
Dégg naa dëgg, golo dana daanu waaye du jaaxaan.
Du jaaxaan, daanu ba jaaxaan.
Moom Moussa yëpp maa la ko wax.
Moom muusa yam deru golo ak deru muus.
Maa la ko wax, moom laa la wax tey.
Dañ koy awee ndombal mbër lu bëree bëree bëri.
Ku yàgg a dox yàgg a dégg.
Ku yàgg dox yàgg dégg.
Maa la ko wax.
Waaw waaw.
Xam-xam du doy.
Te xam-xam du doy.
Waaw waaw.
Ma ne ko xam-xam du doy.
Lamba ngi nii.
Mais man Sa Touba tey jii ni mu ñëwee tey daf maa yéem.
Aha. Waaw.
Suñu fierté. Hey waay, xarañ suñu fierté.
Gaa yi yen nañ ma micro yi caméra yi de.
Daa la ko cadrel.
Merci encore.
Mais Sa Touba tey ni mu ñëwee tey, ni Sa Touba ñëwee Saliou, Sa Touba ni mu ñëwee tey yéem na ma tey.
Waaw, lamb nee naa la ak xarfa fuufa ñoo ànd. Lamb ak aar ñoo ànd. Lamb ak i bagaasam. Mbër mu xañam sax da ngay gis presse beeg supporter yeeg amateur dañ lay bëgg. Mbër mu wet kenn bëgg ko. Waaye sëriñ bu wet it kenn bëgg ko. Ndax yii muy def nii nekk na loo xamante ni yéen presse bi yëpp da ngeen koy wër. Ndax su ñoon Modou Lo yollee ko ñoo toog ci saisam du neex. Mais yii saa Touba def di sotti xorom ci jël lekat jël bantu si jéem yi di ko wërale géew bi, yooyu dafa nekk loo xam ne image yu rafet la. Waaw. Waaw.
Day attirer attention nit ñi.
Waa xam nga ba waa Parcelle li ñu organisé open press deful ci làmb 10 ans. Conférence de presse daan na am, face to face daan na am, waaye lii deful 10 ans ci làmb.
Mu ndox waay.
Mu nekk innovation boo xamante ni ñëpp rafetlu nañ ko, xam ne rafet nañ, moo tax ñu continuer ko nii. Te veewu combat daaw mën a am accès ci mbër mi.
Mais open press tax na su ñu des na 3 jours wala 4 jours ngay am accès ci mbër di ko poser say questions, moo tax mu am solo.
Mais ku barki de moo Ndiaye yaa nga Pikine ca open press Boy Niang numéro 2 ba nga ko gisee, lan nga ñu mën a jàngat ci Boy Niang?
Physiquement taxaw na, soo xoolee kanam nga xam ne coono mi ngi ci moom, ndax sportif su taxawee xool la ay bëtam di nga xam ne kii coono mi ngi ci moom wala déet. Te soo xoolee physiquement taxaw na, te at mi ngi dégager benn confiance boo xamante ni jox ko ay supporters nag ne leen jooy jeex na. Te man damaa bëgg loolu ci mbër. Mbër say supporters fii ak demoo ci làmb ji libéré leen, war na leen man maa ngi ndam li. Loolu tax say mbër say supporters di am confiance pour seetaan la. Waaye am sa open press wala ngay entraîné di wane ne man mii kat làmb ji moom wóorul te mu am dara, soo loolu kenn toppul yaa ko tooñ sa bopp.
Mais tey boo ñu doon jox ay qualité Boy Niang tey, yan nga ñu mën a wax ci qualité Boy Niang?
Premièrement, ku mën a xeex la, ku naqaree bëril la. Ndax li tax mu naqaree bëril mooy mbër ëpp ko doole jafe na fu mu ne nii, mbër ëpp ko vitesse ci làmb yombatut, mbër ëpp ko relance jafe na, mbër gën koo intelligent jafe na, mbër ëpp ko ginnaaw jafe na. Mi ngi jëm combat boo xam ne nag na xam ne Modou da koy bàyyi ak lépp, ndax Modou ñaar la ci am, ñaar yëpp avantage am la, muy victoire ak nul. Su amee victoire day confirmer li nga xam ne moom mooy roi des arènes am. Suñ demee ba léegi ci match nul ba léegi day téye roi des arènes. Boy Niang su ko pertee kenn xamul kañ lay bëri teg roi des arènes. Kon ñaar yëpp defet la ci Boy Niang, muy match nul ak defet, ñaar yëpp defet la ci moom. Waaw.
Mais Boy Niang si combat bi lan moo ci avantage am diggante moom Modou Lo?
Boy Niang dara jigi du ko ci combat bi, kenn du ko tere xeex, kenn du ko tere bëre, kenn du ko tere dem, ndax Modou Lo ëpp ko doole, dàq ko bëre, dàq ko xeex, gënu koo nekk xale. Kon yaakaar naa Boy Niang sax arbitre sifflé moo war a diriger combat bi. Waaw, parce que loolu moom moo toll ci wut Modou li mu waroon am ci làmb am na ko bare. Waaw.
Mais en tant que coach tey boo indiwoon Boy Niang ci combat bi tey lan nga ko, da nga koy xeexloo wala da nga koy bëriloo?
Su arbitre ne prix mu toj nen góosam bi du taxaw, lan lay tegal duraat bi du taxaw, xeexe benn loxo. Su Modou riposte nga indi une deux, su Modou riposte nga ngaw sonk jël tànk bi. Maa la wax lii, Boy Niang amul droit bàyyi Modou di dal ci kawam. Modou daa mën a bëri am doole, su loolu su ko xaajee ba jàpp ngembam, li Boy Niang am ci avantage ci combat bi day wàññeeku. Waaw, su ko Modou xaajee waaw, mais Boy Niang sansam yëpp mooy mu jëli Modou.
Ko Modou xaajee
Waaw, waru koo bàyyi mu koy song.
Ci loolu laa lay laaj ci Modou Lo tamit. Modou Lo lan mooy avantage am ci combat bi?
Liñ koy wax rek mooy mu njëkkanteeg Boy Niang bëri bi, ndax Boy Niang am na vitesse, am na téye te am na relance. Su Boy Niang sore ci moom du baax ci moom. Su Boy Niang bëri ñëw ci moom na juyal ak moom daw gàttandu ko comme ni mu def Ama Baldé, def kon attaque ci kawam, loolu rek mooy avantage am. Mais su Boy Niang sore ci moom du wóor.
Modou Lo tey soo ko indi woon tey en tant que coach loo koy bëriloo, da bëri indi li simple wala mu xeex?
Non, bu Modou Lo xam nga fi mu toll ci làmb mënoo koo tere dara ci làmb, ndax ndaanaan la, mën naa bëre, am na doole, parce que forme bu mu indi ak Ama Baldé da cay yokk, am na lu mu cay yokk. Kon mënoo koo tere ne ko diggante mag Boy Niang bul daw dawal jàppante bi, déedéet, mënoo koo tere. Te Modou Lo mën naa xeex, xeex bi ko arrangé nag mooy lan, uppercut, mais xeex distance bi Boy Niang day avantage parce que moo ko sut relance.
Mais est-ce que yaa ngi partagé avec ak ñi dox combat bi ne bu Modou Lo yëngatul dara combat bi mën na dem niil?
Dégguma.
Ma ne yaa ngi partagé ak ñi wax ne bu Modou Lo bëriwul combat bi mën na dem niil.
Modou Lo déggoo li ma la wax, suñ demee ci nil Modou Lo day gagné.
Parce que ñu bëri na nañ Modou Lo ah kii Boy Niang du jël responsabilité pour attaquer Modou.
Boy Niang moo war a jël ay responsabilités, suñ combat bi demee nil Boy Niang moo perte. Roi des arènes day dellu kër Modou, Boy Niang lu mu yóbbaale. Kon koy su match nil amee Modou gagné. Waaw.
Tey Saliou, sëñ Saliou wala new noonu kontaan bu baax a baax, bëgg nañ leen sama gars yi. Waaw waaw, waa Fissel a ngi noonu, Fissel Buzz. Fissel kontaan naa ci yow.
Ndaxam
Borom làmb ji. Mais Fissel maa ngi lay nuyu.
maa ngi delloo ziar bu wér a wér a wér sang bi.
Waaw Fissel, tey nga ñëw ci open press Modou Xarañ Lo, nga gis waa Parcelles génn tey, lan nga yëg tey?
Mbégte rek, mbégte bi li ko waral mooy du ci mbër mi mais ci organisation bi, parce que ku ñëw fii nii digganteem bi muy bëri ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé, nga ñëwaat fi tey di liggéey ci mbirum presse, xam nga ne organisation bi lu bëri changé na ci. Gis nga ni ne un place bi ñu réserver presse bi cette fois-ci dañ ko gën a étaler ba tey gis nga ne buuxante amu fi. Bi passé boo xoolee presque li ëpp ci presse bi Ci biti lañ ne woon, mënuñoo am accès ci biir. Ci biir tamit gisoon nga cambal cambal bi xawoon naa bëri. Yaa ngi dégg? Waaye tey boo gisee dañoo teel a jël seeni responsabilité. Boo tax na tey boo xoolee ci biir da ngay gis ne dafa set wecc. Presque organisateur yi rek ñoo ci nekk. Te organisateur yooyu noonu sax dañ leen a filtré. Képp koo xamante ne amoo njëriñ ci biir, amoo liggéey ci biir, dañ laa seppi tegi la fa.
Dama ne Modou Lo ku ko daan rek ndaanaan nga, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram.
Xale baa ngi noonu, 14e.